Sénégal ñépp naan Zo borom pommade bi. Man leen waa kan mooy Zo borom pommade bi? Ñu ne ma ah, DJ Pape, tegal foofu sa baaraam. Yéen góor ñi, Zo borom pommade bi daf leen a indil nag pommade boo xam ni dafa efficace lool ci seeni pénis. Day yokk rëyaay bi, di yokk guddaay bi, ba noppi di ko gën a dëgëral ba góor gu nekk di gën a yëg sa bopp. Te li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire. Produit naturel la, di pommade bu naturel. Da nga ko ci diw rek, frotté ko, mu jox la yooyu yépp ma lim, gën koo guddal, gën koo rëyal, ba noppi day dëgër këcc. Zo borom pommade bi indil na leen nag, yéen góor ñi, liy faj seen jàngoro, tax kër yépp neex. Képp ku ci bëgg lu la leer, wool gaaw Zo borom pommade bi ci 77 408 03 65, 77 408 03 65. Ma ni ko ak Zo borom pommade bi, kër gi neex, néeg bi neex, jàmm ji saawaan te baawaan.
Gan gi nan ko teral saa gaañi gan gi jar na teral.
Merci. Man maa ngi leen di remercier ci déplacement bi ngeen def nii tey, parce que lii sag la pour Sénégal yëpp. Ñuy sant Yàlla sunu borom moom mi ñu indil coupe bi, parce que yàgg nañ ko seenu, Yàlla dogal ko tey, Yàlla dogal ko tey. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di wax nag tuuti ci Nampalys. Nampalys, man lu ma bokk ak moom mooy yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam mooy taaw, sama yaay mooy taaw, yaayam moom mooy caat. Léegi yaayam moom ci kër gi fii mooy cosaanam. En 78 la jógee fii dem en France rejoindre jëkkëram. Foofu la ñoom Nampalys juddoo. Nampalys mooy caatam. Mais nag ñu ko doon suivre boobu ba léegi football en France, bi mu joué ay Monaco et tout, gis ne day exceller daal. Xëy na lii dañ doon xaar tey. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy suivre. Mais bi ñuy déggee ne day ñëw Sénégal, amoon nañ tuuti inquiétude, parce que Sénégal boo gisee ñëpp ay joueurs lañu, ku nekk day bëgg xam ak critique yi bëri. Loolu lépp nag ñu yenn woon ko, mais Yàlla sunu borom def tey loolu lépp dañ na. Ñu koy sante toujours encore Yàlla sunu borom. Di kontaan bu baax, di naan ndam bi Sénégal am, Yàlla na jig ñëpp. Képp ku yeewoo di doomu réew bi rek, Yàlla na la jig. Joueurs yi tamit, Yàlla na doon seen njiglaay ak seen famille yëpp. Maa ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp, di naan ñëpp tamit gis nañu taxawaay bi, ndaxte bu événement bi amee ba léegi ñun suñu kër la ñu nekk, waaye dañuy suivre TikTok di gis ni waa koñ bi ak mbokk yi yëpp jàpp si. Ñuy sant Yàlla sunu borom nag. Waaw, di wax ne grâce sama maam bu góor, sama maam bu góor moom bi ñu ko tuddee Nampalys, bañkat la woon, notable la woon si koñ bi, muy defar jullit yi, di defar mbokk chrétien yi. Ku ko gis respecté ko, moom lañ ko tuddee. Moo tax mu jël jikkoom boobu nekk gaynde pire. Kon bokk si kaw si kanam, maa ngi sant ñëpp, di remercier ñëpp. Merci beaucoup. Wax rek cohésion sociale, parce que lii wane na ko, ndaxte tey boo ñëwee si kër gi doo xam kan moo fi jullit, doo xam kan mooy chrétien, te lii lépp football moo ko yore. Ndaxte politique bi ñu doon waxtaan yëpp dañ ko teg fële de côté, ñëpp nekk si dans le même but, mooy am coupe bi. Cohésion sociale boobu nag di ñaan Yàlla na perdurer au Sénégal. Loolu lay wax. Nampalys de maa ngi koy dénk ne ko yar bi ñu ko xamee woon mu nekk di jouer en France, mu ñëw tamit confirmer que ci équipe nationale bi, yar boobu naka continuer. Di ko wax tamit mu nemmeeku ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekkoon ñëpp ay soutien nekk ci ginnaawam. Xam naa mënu xam ñëpp, waaye nag nan laajte comme ça dinañ ko wax, moo gën mu remercier ñëpp, parce que ñëpp ñoo ko doon ñaanal. Ku wax ak ku waxul ñëpp xam nañu seen Pastef ci mbir mi, ndax kër gi boobu ba léegi du désemplir, ndax bu ñu ne Nampalys fii ci kër gi la yaam cosaanoo. Ñu ngi say kontaan bu baax.
Kii mooy yaayam, kii mooy papa. Awa Gana Gueye mu ne ma mayu pare.
Après kii nijaayam la, nijaayam.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, toujours pour lii du dara, pour exprimer suñu contentement, Parce que depuis lors mun naa ne 3 jours a ngi nelawuñu, ñu ngi ci préparatifs yi. Xam nga lii nag lañ doon ñaan Yàlla, di sant Yàlla bu baax. Lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko. Te ñaan nañ Yàlla aussi mu doon lu sedd guy, mu doon loo xamante ne du ñu lor benn yoon. Waaw, ndam loo xamante ne du lor, mu jik waa Sénégal yëpp, mu jaar fi nag Sénégal gën a tàq jëm sa kanam. Waaw, juste aussi tamit di remercier, di encourager, di féliciter Papi, ñëpp xam ko xamee ci Nampalys. Waaw, comme ni ma ko fa waxee woon keroog ak beneen chaîne de télévision bi rek, mënuñu dara ci moom lu dul ñaan. Ñaan lañ mën, moom moo nekk ci terrain bi te li ko war mu ngi koy def. Def na ko ba toll fii nag, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën ko continuer. Waaw, te ndam li nag, comme li ma ko waxee woon keroog rek, ne woon naa ko dimanche mooy dàq, te bu ñëwaatoon da koy gis. Waaw, parce que juguñu ci. Waaw, juguñu ci lépp nag, lu ñu mënoon def nañ ko ci, lii lañ ci mën. Yàlla na Yàlla gën a dolli sutura ñu koy mën. Di sant Yàlla aussi ba Yàlla may ñu ñun ñi nga xamante ne ñun ñu ko fekkee ñii, parce que doy na, jar na sant, parce que ñaata nit ñoo ko doon xaar, Yàlla jëlee leen fi. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Yàlla aussi bàyyi ñoog suñu mag ñi. Suñu mag ñi mooy ñan? Mu ngi nii, bàyyiwul famille bi benn yoon. Munoon na ne ñun ñii ay jullit lañu wala lii ak lii, mais xoolu ko, ñun la gën a jàpp ka ñeneen ñi. Waaw, ñun la gën a jàpp ka ñeneen ñi. Mu ñuy conseiller, mu ngi réew ak ñun, di kaf ak ñun. Waaw, di ñu ñaanal aussi. Waaw, kon dañ koy doolee sant bu baax, Yàlla gën a guddal fanam, bàyyi ko fi, parce que mag aussi dafa baax de, mag dafa baax de. Waaw, kon nañ ko ñaanal Yàlla guddal fanam ak ña ci topp ñëpp. Moom la ñuy jël ñaan bi jox ko mag, mu yóbbaale mag ñëpp ñëpp. Moom moo nekk ci bopp bi, mu seddaale ko mag ñi nga xamante ne nag jóge nañ fi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na aljana di doon seen kër, ñu sax si dak. Ñun loolu lañ leen di ñaanal, di ñaanal nag jeunes yi màgg te xam ne nag famille bi nii la. Waaw, bien vrai que ñii ay chrétien lañu, ñii ay musulman lañu, mais famille la, deret la, deret. Waaw, deret la, mu ngoogu, mu ngoogu démb. Waaw, deret la, affaire bi deret la. Yow su ma la gisee dama am lu may sentir, su ma gisee kii dama am lu may sentir, mu jeex tàkk, parce que deret la, du affaire religion wala lii ak lii, deret la. Te deret bi feeñ na tey, parce que dafa def nii moo waral ndam lii. Ndam li du ndam li, booloo la rek, booloo moo ñu ko may. Waaw, booloo rek moo ñu may ndam lii, te incha Allah ca kaw ca kanam lay jëm, incha Allah bu neexee Yàlla. Di leen remercier yéen ñëpp nag, taxawaay bi moom rafet na, ñëpp la ñuy remercier, koñ bi, famille bi, bàyyiwuñ kenn. Waaw, gis nañ nu mu mel nii. Waaw, remercier nañ leen bu baax.
Man maay wax, man maay wax.
Bu paree maam tëj, bu paree maam tëj, maam yow yaa mujjee.
Manja bërëm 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 bañaan mancefikinci tu mambaranind ando mbara caméraman. Nji manja Totlis Nampalys ani Nampalys ni ani nji basim bukul tsar boko Nampalys tsaw Morel Morel boko Antoinette nambokini. Papi wund melar me manya Nasiem baci wund ka melar me bi Marie-Hélène ba makul tu ma me bukul bi Jean-Pierre ako ncefingci tu ma remercier ind tu. Kwengro kalip cionu umbandi wink abanyank bara Nampalys nji me Nampalys muyak me mandongal pmiol aci atiem nji ndo nja mamu kopriet bara ñana mbici mambaranu mambaranu tante Nene tuti mambaranind turi France nji mando ñuwacani ani nji nens ani nens Nampalys namwa a final cen sari anja ma restir ka tendul andu nja Nampalys bara ko ncengci tu blieng mambaranind a surtout Babi manja ncebati rek manceti katoki chrétien musulman tout aci piñak plole woni ni bi Buba wunda bof piñak plole.
Waaw, salaamaaleykum waa Pikine Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bég ci ñëw bi ngeen ñëw fii nag, fekk fi mbégte lool, ndax ñun comme niñ ko Kiné Dieng waxee nii, sunu mag man la Jaaja Balde, ñu yaroo ci koñ bi nag, ñu yaroo dëkk ci, juddoo ci koñ bi, yaroo fi, màgg fi, yaroo ci kër gii nag. Maam Liis turandoo Napoli mii tey yar ñu fii yar bu rafet a rafet, yar suñu yaay, yar ñu, ñu nekk ci kër gi, amul xaaj ak seen, ñëpp a bokk. Tey bu ngeen ñëwoon ci kër gi rek da koy wone. Di wax nag dañu kontaan trop trop trop, ndax bu ñu nee Nampalys ne doomu Pikine Nord nekk équipe nationale, dugg équipe nationale, Ñu gagné Coupe d'Afrique, loolu fierté la, suñu fierté la, mais dafa nekk tam fierté Pikine Nord. Di gën a kontaan daal, je ne trouve même pas les mots, ndax ànd bi rafet na, dëkk bi rafet na, macha Allah. Waaye li tey da ko gën a rafetal. Su ngeen gisee mbedd bi ni mu mel, gis kër gi ni mu mel, xam ne dëkk bu yàgg ak dëkk bu rafet moo waral lii tey. Parce que bu ñu nekkoon ci koñ bi di xiiroo ak di ŋaayoo, kon tey amaana bu Napoli dëkkee fii tamit kenn du fi taxaw. Mais lii fii la ñu yaroo, fii la ñuy yaroo, fii la ñuy def. Boo ñëwee fii réveillon, da nga naan fii doo xàmmee musulman ak chrétien, comme ni ñu ko waxee. Di ñaan nag ndam li jig ñu lool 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 lool, di nekk ndam loo xam ne day am commencement, commencement mais du am fin. Di ñaan Yàlla muy law ba Coupe du monde, pourquoi pas. Di gën a kontaan nag, di wax ni rek l'union fait la force. Nit ñi war a booloo, war a trouver ci lii, war a lii nii nekk jàngat, parce que tey querelle yi fi amoon yëpp dañ ko fàtte. Ñëpp a fàtte tey querelle yi, xuloo yi, xiiroo, ŋaayoo, ñëpp ko fàtte tey, ndax benn objectif muy Coupe d'Afrique. Ñu won ni bu ñëpp booloo doon benn, lu ñu xëccu dañ koy jot. Di ñaaxaat nit ñi encore une fois, population pikinoise, ñu ànd doon benn, kaf foore, bokk ndey bokk baay, ndax dëkk dafa na rafet. Dëkk bu rafet moo waral lii tey am. Koñ bi tey boo duggee ci koñ bi de doo xam ban kër exactement la Napoli dëkk. Boo laajtewul doo ko xam, parce que fii dañ fi yaroo, di fi njogonok, di fi bokk añ, di fi bokk reer. Maam Liis turandoo Napoli yar ñu fi yar bu rafet, jóge fi ay sëtam ñoom ki ndajeg mii yar ñu ci kër gi mu rafet trop, seeni doom jox ñu cër. Di wax encore une fois daal, lii leçon la boo xam ne ku ne war na koo tirer, ku ne war na cee am jàngat. Ñëpp ànd doo doon benn, gën a kontaan nag ndax li mu nekk doomu Pikine Nord, rawatina fii suñu koñ fii mu dëkk, gën a bég, gën a kontaan, di rafetlu ñëw bi trop, macha Allah, di kontaan ci yéen, rafet na.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man ma bëtak bërëm bërëm bërëm. Nji nkaat ñaani me nji meetul ci katoti anda tuba me bañaan tu, parce que ñaan tu uleri mbuko wi amuy bañaan nka prëmba mbukul ke me bukul undu dërëmbe undu kusa mak, parce que uleri asinu kusu ya ninu kusu ambuke mi nan toy ringi cia comme nan toy u kopriatung am meno respectar kana bu ngi cia coko bañaan aba yontu mundu yi tu aba umit nu mundu yi uci ci kopriat bañaan ka tefti unu ncari, parce que kopriat ncari ko nu umit unu ncari undaru bandi brëmbe. Mais a tefti depuis ka fano ana tefti depuis be takal anu rongi cul depuis bi final ci bi tu anu rongi cul tu a final bi bandi unu ncari ana patni me no ko bukari ka toki ncari njaka ñana simba ci njaka remercier nu yaburu ciwe anin rombu ke na bamri bambarang bi me no ko buke na bamri bambarang mutu ncari ana welano nte ana welano wiye butam ndambi but ke me kuma ninji rombu ke na bamri bambarang ana welani ngemalir cosana ninji, ngemalir cosana ninu wi ni mew cina lokrino, ngemalir cosana ninu, ngemalir cosana sinurino kici fo mi Sénégal bu ko rengu tek ci ruot bu ko wotanu ko watung comme kankarang di nte bu ko wotanu ko watung comme kankarang. Mais wi ci beno nji falatua ncina lok lok bu ko batu tepa batu ku wuce ke jintla ba ninu ke jintla ba sinu nte ke jintla ba ninu ke jintla ba sinu ku wuce ke ka wuce ku roko mengu a sinu ronka lu ko école foot am ci école foot kat na u ko njakunu furi legi aru ko yam bu ko bukuri ku lu ko école foot ku bu ko bukuri ku bu ko yimi uri ku lu ko école foot nte a ninu bi bu ko ni sinu a télé aba lu ko école foot ak tama da télé gi ak mlok ni équipe nationale Sénégal ncari nji ma remercier bi ka timu pani bunk am te ka tim ten cari ma ngal ka tim pu avance te fante can kose njabu ko bu na tab ni na juwapi a ci biga bu loleri ba juwapi ni ba tabu ci biga bu loleri nte a ci manjago polu nte a ci manjago pol a ci biga bu loleri ngalung beza ngalung rinu batab ka yuntu te ki ci ruot ngalung rinu ba pol ka yuntu te ki ci ruot ngalung ba Sénégal ka yuntu te ki ci ruot mais wi ka welanu benu nte ubabu ci ubabu ngitip kitip ngai basi ja tepan jaw ngai bay bu Basinja tsa banja uŋay ebe bu kunjaru uŋay. Ebe bu kunjaru uŋay anga ciru lempru uŋay. Anga ciru usurni ŋal ki lempri ka pay. Ki yam ka pataka. Ke meku ma wala sinji na tis. Nurori nu firni utis. Nte ufir utis aciwe. Acu ñakan ba lugum. Acu ñakan ba lugum cu nu fir utis. Mbi muka cari am kat ñaani men cari karor ufir utis cirinu. Ni ki yaburu mira ndarinu. Comme bi ba Sénégal cubu kung. Aba ñaat aba.